أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العرب والعجم وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه جميع الأمة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Balaa ñoo commencé, dañuy fàttali rek lu am solo. Sénégal, suñ seetloo ñi nga xam ne ñoom la Yàlla féetale wàllu diine ji, surtout wàllu wax bi ak waaraate bi, dafa am loo xam ne nit ñi comprendre luñ ko ci. Dafa mel ni diine ji dañ lay imposé wu muy waxtaan ni bis bu nekk da nga war a indi lu bees, indi lu ñu mësul a dégg. Loolu indi na fitna ci Sénégal, ba tax daanaka ñu sofental li nga xam ni mu gën a am solo, yëkkati li gën a ñàkk solo. Loolu fa ñu leeral ko. Li gën a am solo bokk na ci lii nga xam ni moom la ñuy def nii, nga xam ni xëy na guu bi bëriwu ci bu baax, mooy di taxaw naan njàpp nii lañ koy defee, julli nii lañ koy defee, lay cay farata, lay cay sunna, aj nii lañ koy defee, asaka nii lañ koy génnee. Kooku bokk na ci li gën a suufee fii ci Sénégal, ci la nit ñi di xaar ci ñu wax leen ko. Néew nañu tëral conférence, thème ba nekk mbirum julli, nan la ñuy julli tisbaar, nan lañ koy julleeg, nan la ñuy préparer njàpp maag, nan la ñuy préparer tiim baag, naka ñaata rakka laak luñ cay ñaan noonu. Soo matu ñu bàyyi la fa. Suñ la fa bàyyiwul it, su beneen yoon ni suñuy oo luñ la oo, ndax loolu neexul, ndax suñ yaram dafa mel ni dañ ko mooñaale ak folklore. Ñaare li ci folklore àndul rek, ñun duñ ci sawar bu baax. Da ngay gis ni moo tax même su fekkee ay wëy la fii ak fi tas bu ànd ak dëgg tànk ya wala mu ànd ak jaayu, du neex. Conférencier bi fii ak indiwul lu ëpp xelu doomu aadama yi, du neex. Te loolu nekkul li nga xam ne moom mooy farata. Di nga gis koo xam ne dina déglu, dem ci daayira wala dem ci conférence, di ko assister ay ati ati at, waaye soo ko laajoon nan la ñuy tiimee du ko xam, nan la ñuy jàppee du ko xam, nan la ñuy jullee du ko xam. Te pourtant loolu mooy li nga xam ne moo lay xaar pour ñu laaj ko ëllëg. Mbirum diine du indi lu bees. Mbirum lu diine du far fos nga wax loo xam ni ëpp na xelu nit ñi, déedéet. Xam nga mbirum diine mooy lan? Mooy li nit ñi soxla ngeen ci fàttalante, ci fàttalikonte. Julli gi, ñu fàttaliku taxawaat ci julli. Doyoon na ma ñëw ni suba de ñaar ràkk la, tisbaar ñeent, tàkkusaan ñeent, timis ñett, gée ñeent. Mooy yi Yàlla farataal, yonent bi def ko fi, saxaaba yi topp ko fi ba jóge fi, bu ba léegi nag moo fiy dox. Ma ne wasalaam. Gis nga, macha Allah, ñi amul dégg-dégg bu sori dañ naan waaye kii daf ñuy fontoo, waaye ñi am dégg-dégg bu sori nag, loolu doy na leen sëkk ndax lañ cey dégg. Ndax arab daf ne wa fi talaqunin la baraka, wa fi talaqunin la baraka. Nit wax nga dégg rek barkeñ ci, nit wax nga dégg barkeñ ci, nit wax na nga dégg rek barkeñ ci. Te ko naa ci joxe exemple bu ndaw ndeysaan, pédagogie boo xam ne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ngeen baal ma ci ma tudd ko, ndax sénégalais la, jullit la, borom xam-xam la. Ñi ñuy tuddee Xardaawi yi, tuddee ko Imam Xasaali, war nañ ko mën a tuddee parce que sénégalais la ci borom xam-xam la. Il faut ñu bàyyi xel, bàyyi fële yeneen affaire yu yeneen xalaat. Xam-xam fu mu nekk rek ñu rocc ko. Dafa xam dundinu sénégalais yi, xam ne am na kenn ku nekk lu muy xaar. Ndeysaan, benn conférence bu mu doon def, ndeysaan, xam nga nijaay Abdou Aziz Al Amin moom dafa dëggu woon, maanaam macha Allah, ñàkk caaxaan. Moom lañ joxoon mu nekk porte parole waa Tiwaawan. Cheikh nekk ab diplomatie boo xam ni beneen dimension lay dund, boo xam ne dund na ko fa ne ñoom ñaar seen dundin Bokkul. Mu am benn conférence bu Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di def, Nijaay Abdou ñëw pour présider ko. Waaye ndeysaan bi muy waxee nag bay présenté Cheikh, mu ne nag bu fi kenn tàccu, bu fi kenn tàccu, jullit moomul tàccu, jullit moomul tàccu, bu fi kenn tàccu. Mun ngeen fi tasu, mun ngeen wax est-ce que, waaye nag bu fi kenn tàccu. Daal di ciy insister ndeysaan. Macha Allah. Léegi Cheikh ñëw ci pédagogie am ak expérience am ak xam message am nan la koy joxee. Ñooy rek daal di taxaw ne assalaamu aleykum bu gudd boobu nga xam ne moom la daan def, nga xam ne miinoon nañ ko ci moom, nga xam ne baat boobu bëri na ñoo xam ne doy na leen, suñ ko déggoon rek conférence bi doy na leen. Wallaay bi mu ko waxee baaral ba taxaw, ñëpp noppi, mu taxaw, gaa ñi taxaw, mu ne tàccu leen. Ful bi yëpp tàccu, tàccu ba teer, mu tàccuwaat leen, gaa ñi tàccuwaat, mu tàccuwaat leen, gaa ñi tàccuwaat, mu commencé waxtaan. Gis nga loolu leçon ba ca njàngale ma ca nekk du tàccu gi, mais dafay wane ni dafa am nit ku nekk da nga koy fekk ci li tolloo xelam nga aw ko fa, waaye nag ci biir message bi nga xam ne moo am solo it na nga ko roofaale ca biir. Ni ngay kooku moom la ñuy tuddee tamhiid, moom ngay préparé xelu doomu aadama yi pour ñu mën la dékku. Su ko defee nag mu jàll dem. Kooku benn exemple la boo xam ne ci li may wax nii, sahaaba yi dañ daan toog yatadaarasuuna fi ma baynahum fil masjid, dañ daan toog ci jàkka ji, kii jàng ñu déglu, kii jàng ñu déglu, kii jàng, kii jàng, kii jàng, te li ñuy jàng ñun ñëpp mokkal nañ ko wala dégg nañ ko, mais l'essentiel na ngay dégg sa morom, na ngay jàng sa morom di ko déglu. Même loolu yonent bi joxe na ci exemple. Yonent bi toog na bis gis ne Abdullah ibn Mas'ud, macha Allah, Yàlla da ko may baat bu neex. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ne ko, oo ko ne ko mu jàngal ko alxuraan, ni ko jàngal ma. Mu ne ko ah, nan la? Mu ne ko jàngal rek. Boobu fekk na yonent bëgg na dégg jàng alxuraan ci kenn, ci beneen làmmiñ bu dul làmmiñam. Abdullah ibn Mas'ud, macha Allah, daal di jël aay bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngi naan Yàlla mi ngi naan yonent bi tànnal naa sa xeet ñooy nekk seede yeneen xeet yi ëllëg, jël ci sa bopp nangam. Mu nekk te aay bu dal ci yonent bi, mu nekk ak njàngin baag xet kii ba, son kii ba, façon prononciation ba. Dañoo toog ba yàgg gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam rangoñ yi di tuuru ndax kontaan, ndax delluwaat ci Yàlla. Loolu dafa am solo. Te yonent bi doon Abdullah ibn Mas'ud daf ko gën a dégg alquran wala daf ko gën a neex baat. Su ko defee il faut ñu gëm loolu, xam ni yi ñuy jàng si bul séntu ni dama ñëw pour dégg lu ma musul dégg, ni ah lii kay moom yàgg naa ko dégg. Ne dégg ko. Diine du ràpp, diine du ràpp, alquran du ràpp. Li nga dégg tey, déglu ko suba, di nga ci amaat beneen njàngat, déglu ko gannaaw suba di nga ci gën a am. Fii yaa ngi koy dégg muy bees ci yow, nga ci am lu ci dollee. Loolu dama ne woon il faut ma d'abord ma wax ko ci commencement bi, ñu bàyyi ci xel. Ba tax na suñ ne nangam nga tax ne ah nangam nangam, ñu bëri dañ ko xaw a xeeb sax. Fi mu nekk nii sax soo demoon bay waxtaan ni ñu indil la Karl Marx, indil la Jean-Jacques Rousseau, indil la Keynes, indil la maanaam ñooñu moo lay gënal ñu indil la Aboubacar, Omar, Ousmane, Alioune ak aimatul arbaa. Kooku njumte la, njumte la. Da ngay jàpp ni su fekkee kon ka ngay conférence ba indi yooyu ñu ne intellectuel la, kooku ngant la, nangam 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 nangam, bu ndax ñim cité ak dem ca yenn journaux yi, ku la wax ne ñooñu ñoo ëpp ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sahaaba yi, taabi'oon yi, sëriñ yi nga xam ne seen dund yëpp jeexal nañ ko ci, ëpp ñu leen valeur. Ñee dañ leen valoriser, mais valeur ci boppam yaa ngi gis Yàllaa koy joxe te mi ngi ci ñoom. Yooyu façon complexe yu ndaw il faut war nañ ko dindi ci suñu xel. Nekk nañ soo ne faratee julli rek ñu romb ko fa.
Soo nee sunna junni rek ñu romb, soo nee njàpp nii la ñuy jàppe rek ñu romb la. Te fekk na soo demee àllaaxira yooyu nga romboon moom lañ lay xëcc, ci lañ lay réglé. Moo tax bon maa mooy may ñëw tey, comme ni ngeen ko xamee, léeg-léeg dañuy def ci wàllu économie islamique, léeg-léeg ñu ñëw ci fiq bi. Tey nag ci fiq bi lañ ñëw. Xam ngeen ne su ngeen fàttali ko, jàng nañ fi tiim, jàng nañ fi njàpp, jàng nañ fi sangu set, jàng nañ fi julleeg li ci aju, ba jeexal nañ ci fan yi paase julli juma. Tey nag dañuy ñëw ci liñ tuddee coobarewu. Coobarewu mooy loo xam ni Yàlla tegulu ko muy farata, mais ci sa bëgg-bëgg bopp ak sàkku tuyaaba nga koy ute. Loolu lu am solo la, dafa jar déglu nag. Lu am solo la, ndax dafa bëri ay njëriñ yu ci laxasu te nit ñi xamuñ ko. Ki nga xam ni dafay julli julli tusubaar, mun na am ba muy julli tusubaar am na ci benn fët bu ndaw bu mu def boo xam ni yëgu ko, loolu la naroon yàq maanaam julli ga ci suba ga, wala ci tusubaar, wala ci tàkkusaan, wala ci timis, wala ci gee, loo xam ne daf ca wàññeeku. Naafila bi nga xam ne moom lay def dafay fatt turu boobu, day réparer loola, daf koy réparer. Mi ngi mel ni góom bi nga am dem feje ko. Gis nga garab gañ lay jox nga ñëw taf ko ci, mooy naafila bi ngay taf ci sa julli. Na garab ga di wéralee sa góom, wala mu wéral sa siburu, wala mu wéral sa soj, noonu la naafila bi di wéralee sa julli. Loolu il faut ñu taxaw ci bañ xam ne ndekete naafila du lu ndaw. Te lii du xalaat, waaye xaddis la. Abu Hurayra moo ko nettali ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ni: inna awwala ma yuxaasabu bihi al abdu yawma al qiyaama as-salaa. Am na nag yeneen riwaayat, awwala ma yuxaasabu bihi annaas ak nangam nangam, mais bii am na. Li ñu njëkk rek lee nit ki yawmal qiyaam su faatoo mooy julleem. Li ñu njëkk a vérifié julleem, la ñu njëkk a vérifié. Loolu ñu koy dégg mooy coefficient bi ëpp doole. Su fekkee nga xam ne par exemple S ngay def, su fekkee ñuy jàng français, ñun la math day coefficient bi 8 la, arabe 2, espagnol 2, 1, kii maanaam éducation, kii maanaam lu dem nekk histoire géo 2, nangam nangam nangam. Da ngay gis ni kon balay may at mi daanaka mooy mat ba. Loolu la neex naa dégg. Julli gi moo yor boobu coefficient yomal xiyaam. Nit ki su xasee faatu, yonent bi nee na li ñu njëkk rek li ci moom mooy julli gi. Su julli gi mu ne nag, yaqulu rabbuna, mu ne inna awwala ma yuxaasabu bihi al abdu yawmal qiyaama as-salaa, yaqulu rabbuna li malaikatihi, Yàlla subhanahu wa taala daf naan malaakaam yi: unzuru fi salaati abdi, atamaha am naqasaha, atamaha am naqasaha. Seetal leen ma julli suma jaam bi, ndax matal na ko wala daf ko wàññi. Fa in kaana tàmmatan, su fekkee vérifié nañ ko gis ni mat na sëkk julli ga, kutibat lahu tàmma, ñu bind ni mat na sëkk. Wa in intaqasa minha shay'an, su ci dara wàññeekoo nga xam ne julli ga manqué na, qaala, Yàlla subhanahu wa taala daf naan, kii xadisu qudsi la, unzuru hal li abdi min tatawuin, xoolal leen ma ndax sama jaam bi daan na def ay naafila yoo xam ne moom la ca doon yokk. Fa in kaana lahu tatawuun, ñu ne ah waaw, moom kay daan na def ay naafila. Qaala, mu ne atimmu li abdi faridatahu, jël leen loolu ngeen mottali ko sama jaam bi ci ay farataam yi manqué woon, min tatawuihi, ca la nga xam ne moom la doon def ci coobare. Summa tuuxas al amal ala zalik, su ko defee ñu jël loolu. Kii xadis bi Abu Hurayra moo ko solo, ki ko génne mooy Abu Daawuda.
Muy loo xam ni lu jar a bàyyi xel nga ko. Ndekete daanaka yow soo xoolee naafila daanaka farata la, ndax luy mottali farata farata la. Moo tax léeg-léeg ñu tudde ko naafila, léeg-léeg ñu tudde ko sunna, léeg-léeg ñu tudde ko farata. Lii ku ko xam di nga bàyyi xel ci naafila. Su ko defee yooyu nga xam ne mooy tatawwu, mooy nga xam ne volontaire def ko, am na ci yoo xam ne dañ koy tuddee sunna, léeg-léeg nañ koy tuddee sunna. Su ko defee nag coobarewu yooyu am na ci yoo xam ni sunna bu dëgër la, am na son boo xam ni sunna bu oyof la, c'est-à-dire am na yoo xam ne dañ ko tënk ci ginnaaw, am yoo xam ne dañ koy boyal. Xam nga soo xoolee 8 heures dañ ko tënk, soo xoolee leneen dañ ko tënk, am na yoo xam ne yow yaa koy defal sa bopp, nu mu gën a bëri gën a baax. Su ko defee am na 12 naafila yoo xam ni mi ngi topp julli. Kooku Umu Habiba moom moo ñu ciy wax, ki ko génne mooy Tirmizi. Umu Habiba nee na yonent bi moo wax ni man salla fi yawmin wa layla, koo xam ne julli na ci maanaam bisam, mooy guddeeg bëccëg, soo ko boolee muy bis, soo ci jullee asharata rakaatin, 10 rakka, isnatay asharata rakaatan, 12 rakka yoo xam ne danga ko def naafila, banalaahu lahu baytan fil janna, Yàlla dina la tabaxal àjjana ci sa kër mu lay xaar. Nee na ku julli ci bis bi naafila nga ci 12 rakka, yow sa kër ci àjjana taxaw na. Su ko defee mu ne arbaan qabla zuhr, ñeenti rakk lu jiitu tisbaar, wa rak'atayni ba'daha, ñaar rakk ginnaaw tisbaar, muy ñaata? Ñeenti rakka lu jiitu tisbaar, ñaar rakka après tisbaar, muy ñaata? Muy 6, juróom-benn. Wa rak'atayni ba'dal maghrib, ñaar rakk ginnaaw timis, muy ñaata? Juróom-ñett. Wa rak'atayni ba'dal isha, muy ñaata? 10. Wa rak'atayni qabla salaatil ghadaat, ay soppa ak ñaar rakka balaa ngaa julli suba, muy ñaata? Mu ne 12 yi ku ko taqoo, saa yoo ko defee rek Yàlla tabaxal na kër sa àjjana, ndaw kër yu nar a bëri.
Su ko ëppee rek.
Waaw, maa ngi ñëw, waaw góor loolu la. Léegi en tout cas lii dafa nekk loo xam ne lu limité wu la, muy ndekete soo jullee, su tisbaar ñëwee defal sa ñaar ràkka toog, ñu nodd nga jóg defal sa ñaar ràkka, ñu julli tisbaar nga julli def sa ñaar ràkka génn, am nga 6. Tàkkusaan ñëw nga egsi rek def sa ñaar ràkka. Timis ñëw nga julli timis ba noppi def sa ñaar ràkka. Gee ñëw nga def sa ñaar ràkka. Julli suba jot bi nga laata julli nga def sa ñaar ràkka, muy 12 rakka. Ummu Habiba nee na lii ku ko taqoo, dégg na yonent bi ni ku ko taqoo sa kër dañ lay tabaxal kër ca àjjana. Te fii kenn ku nekk gis na ni soo ñëwee ci jàkk ji li nga njëkk a def mooy dóor def sa ñaar ràkka. Soo teelee ñëw defaat sa ñaar ràkka, toog xaar tisbaar bi, soo paree def sa ñaar ràkka dem. Mu ngoog lii jar na taxaw ba nga xam ni ndekete yow day sa xel mu ngi commencé dal ci sa bopp.
Parce que su fekkee nga xam ne lii taxoo nga ko te sellal nga ko, mooy la nga nar a am ay kër ci àjjana, kenn xamul ni mu toll. Am na ñoo xam ne liñ am ci suuf ci fii ci Sénégal, kenn xamul ni mu toll, kenn xamu ko. Ndegam pexem doomu adama moo la may ay suuf yu dul jeex ci Sénégal, masa fayug Yàlla mën na la may ay kër yu dul jeex ci àjjana, ndax Yàlla àjjana amul limite. Ndànd fooy buy dem la, ndànd fooy buy dem la. Lii lu jar a taxaw la. Saw comme sa question bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci Ummu Habiba ba tey, mu ne yonent bi nee na: man salla arbaan qabla zuhr wa arbaan baadaha. Déglu foofu, danga naan lu ko yées nag, lu ko yées la indi foofu. Arbaan qabla zuhr wa arbaan baadaha. Tisbaar ñëw na, nga jul si ñeent ràkka, taxaw xaar tisbaar. Ñu jul tisbaar woon nga tegaat ci ñeent ràkka, jóg dem sa yoon. Umma Habiba nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: xaramahullahu ala naar, yaram Yàlla aramal na ko safara. Waaw, xanaa boobu gën a gàtt. Ñeent ràkk balaa tisbaar, nga jël tisbaar nga tegaat ci yeneen ñeent ràkka, foofu rek nga am dem sa yoon. Sa yaram araam na safara, araam na safara. Xadis bi Ahmed génne na ko, Tirmizi génne na ko. Jël nañ ci Abu Daawuda, mu jële ci Ibnu Umar, mu ne yonent bi sallam nee na: rahimallahu mri'an, rahimallahu mra'an salla qabla al asri arba'an. Yal na Yàlla yërëm jaam boo xam ne fu mu ñëwee balaa ñu julli tàkkusaan mu julli fa ñeent rakk. Jeex na. Kooku Yàlla, yonent bi mi ngi koy ñaanal Yàlla yërmande te faatu ni yàlla na Yàlla koo xam ne daal fu mu ñëwee tàkkusaan balaa ñu julli tàkkusaan mu julli ñeent rakk rek pare ca, nee na Yàlla ko Yàlla yërëm. Xoolal loolu. Mu tax Abu Daawuda jële ci Ali ibn Abi Talib, mu ne mu jële ci yonent bi, mu ne yonent bi daan na def balaa julli tàkkusaan julli ñaar ràkka toog, ñaar ràkka rek. Kon kay ñaari ràkka yoo roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day benn jikko boo xam ne mi ngi ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jikko boo jël ci moom, respecté ko, topp ko ba faatu, da ngay dugg àjjana. Ni yonent bi fu mu ñëwoon tàkkusaan, balaa julli tàkkusaan def ñaar ràkka, yow balaa ngaa julli tàkkusaan def ñaar ràkka, jeex na, kooku mën na la dugal àjjana. Gis ne loolu lu am solo la. Su ko defee, loolu lu jar a xam la ci wàllu naafila. Kon dafa mel ni islaam nee na situation yi doomu aadama yi bokkuñ. Am na ñoo xam ne seen liggéey permettre na leen ñu mën a defaat tant de minutes, ak ñoo xam ne amuñ temps, parce que tubaab baa ngi koy xaar, du jullit, moom lay liggéeyal, mayu ko dara, mu sàcc. Heure bi nga xam ne ci la tàkkusaan jot mu sàcc, su ñëwee def ñaar rakkaam dawal, comprendre na li ci des. Am na loo xam ne sax gën na suufi loolu ci même su fekkee amoon temps wu def benn naafila, ba tey am nga avantage. Benn koo xam ni ca kaw ga la jóge woon, xam nga ñooñu ñooy gën a féex ñu nekk ci teeru bi, parce que ñoom seen yoon lu ñu lay bàcc dañ la koy bàcc rek. Lañ sol seen yoon nekku ci, lañ lay wax seen yoon nekku ci. Ñoo ëpp sañ-sañ ki nekk ci, ki jóge ci kaw gi mu ëpp sañ-sañ wax ki nekk ci teeru. Ki nekk ci teeru day calculer. Moo tax arab daf naan arabi arabi. Ñëw ne ko: yow sa diine ji Muhammad, dama bëgg nga résumé li ci gën a am solo, nga xam ne man awma jot. Léegi wax ma li ci gën a am solo rek, man ma jël. Yeneen saaba yaa ngi toog.
Mu ne ko fajar, mu ne ko am, mu ne ko am nga fa lu ñu tuddee julli suba, ñaar ràkk la. Mu ne ko waaw, ak ban? Mu ne ko tisbaar, mu ne ko am, mu ne ko ñeent ràkk la. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko tàkkusaan, mu ne am, mu ne ko ñeent ràkk la. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko timis, mu ne am, mu ne ko ñett ràkk la. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko gee, mu ne am, mu ne ñeent ràkk la. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko jeex na. Mu ne loolu rek? Mu ne waaw. Yonent bi nag ni ko bu la neex nag mu ne dem, mu ne yokk ma wàññiwuma. Lii nga wax nii ni moom mooy suñu farata, du ma ko wàcc rek, daal di ko ne ginnaaw. Yonent bi ni nañ xool nitu àjjana su fekkee nga xam ne dëggu na ci li mu wax. Voilà, li mu wax su fekkee bàyyiwu ko, kenn mënu ko tuddee dugg àjjana sax naa fi. Loolu la doomu aadama même julli juróomam kese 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 kese, su fekkee nga xam ne amul benn temps, islam diine yombal la. Nit ki mën na am ci suba suba keseem, tisbaaru keseem, tàkkusaanu keseem, timisu keseem, géewu keseem, te la nit ñi am mu am ko, ndax situation yi bokkuñ. Xam nga fii Sénégal suñu waxee ñu bëri dañuy jiital li ñuy gis ak li ñuy dund Sénégal di ko firee téere bi, te loolu njuumte la. Islam gën na yaatu Sénégal. Soo amee possibilité ñëw toog ci jàkka ji di wér di uti ajak-jak di xaar 15 minutes ñu doog nodd 15 minutes ginnaaw bi ñu kiyee Sénégal moom nga amee boobu temps, mais am na ñoo xam ne taluñ ko. Ñu ngi yàq ñu salaamaaleykum rek ñu tëj jàkka ji dem seen yoon. Loolu la. Su ko defee islam may na la ne même su fekkee amoo benn chance benn naafi la la gaa ñi am rawu la. Su ko defee yii dafa bokk ci njàng mi, ñu taxaw ci naafila yi wax gëdd bi. Sénégal nag ñaare soo ñëwee ci yii ñu ne ah moom day affaire julli rek la fa doon wax, day affaire koor rek la fa doon wax, affaire ay ni ñuy joxe asaka ak man moo jiitu, moo jiitu. Moo tax ñuy wax li ñu xeeb ba teg ko ci suuf. Ndeysaan oustaz Barham Diop, yàlla na ko yàlla yërëm, boroom xam-xam te xam-xamam sell, yàlla mayoon ko kàddu gu leer, may ko expérience. Bi ma nekkee xale, nga xam ni gën naa nekk xale boobu génn guma bitim réew, chaque année weeru koor dañuy def ay conférence jàkk jooju ñu wax chevaux ma nan mooy ca aéroport ba bi nga xam ne jàkk ji nga xam ne dañoo dagg sooroor ba te Senghor ko arrêté woon ca aéroport. Dañ fay def ñeenti dimanche yëpp, dañ fay def ay conférence. Mosuma ko tardé, man mosuma ko tardé. Waaye suñu demoon, maa ngi fàttaliku ñu fi daan def seen communication. Barham mi ci la, Bamba Ndiaye mi gaañu ci la, boobu sax moo nekkoon seen xale d'abord, Abdou Aziz Touré bu Faas ci la, Maodo Touré bu Faas ci la, ko demee ni kii Latif Guèye ci la, ko demee ni kii, maanaam ñu bëri daal, ñu bëri ay borom xam-xam yu bëri ci boobu jamono dañ faa def seen communication. Mais am benn bis oustaz Barham ne nañ soppi nag, parce que li ñuy def ni caaxaan la, parce que boobu su ñëwee ñu ngay indi ay journaux yu nekk ci Europe ak ay nangam nang kii. Après mu ni nañ jël si nag ci diine ji nag. Am benn at moo xam dafa ñëw ni moom ren ci fossé la koy def, fossé, fossé ak ay xaajam. Nan la islam tërale fossé? Xam nga fossé dafa am fosem sunna, am fosem batta, am fossé baada zawjayn, baada zawj, am sumiku, am leneen ak leneen ak leneen. Barham xiir na ci ni topp yële rek daanaka amul solo bu baax, moo ëpp succès nag. Waaye nag dañu war a ñëw ci diine ji nag, ñu jël thème boo xam ne bu convenable la ak li nga xam ne moom la niveau doomu adama toll, ñu mun ci ñu koy dundee, ñu traité ko. Waaye keroog lañ jommi. Dañoo ñëw mu commencé, mu ne waaw, xam nga fossé, yàlla ni bañee nangam rek bañee fossé, commencé di traité. Tey nag ñu ngi dem ci fossé. Fossé moom ay xaaj la, am na fosem sunna, am na fosem nangam nangam nangam. Nit ñi daal commencé yollee ko.
Pourquoi? Parce que ñu ngi wax affaire fas. Noonu lañ paree ci conférence bi di yolleeku par kenn kenn. Billahi, surtout les patrons. Da ngay toog rek dégg oto bi accéléré rek daal di jàll. Nit ñi di yolleeku di yolleeku ba tuuti des fa, tuuti personne tuuti, te daanaka liñ dem ci minute bëriwul. Barham résumé ko daal di arrêté nag ni leen njuumte la, te effectivement njuumte la. Lii maa ngi koy rappelé wu keroog mu mer ni xam nga ne lii njuumte la, mooy njuumte. Foog ñu dellu si doomu aadama yi ci buzz bi nga xamee ni moo xew actuellement. Conférencier bi ñu jéem a ut buzz, moo tax dafay jéem a taw wi ba di yokk lu ci yokkuwul. Yaa ngi jéem a seet nooy fexe ba ñu ngand la, yaa ngi jéem a indi yoo xam ne day tax vraiment ñu commencé naan borom xam-xam la. Non, xam-xam du lu gis nga, diine du lu neex, mais lu dëggu la. Du tàngal bu ñuy tàqamte ku muy neex ngay wan, mais lu ñuy déglu la, mu dugg ci xol, mu tàggat la. Séntuwuñ ci diine lu neex ak lu naqari, mais ay recommandation yu jóge ci borom ba aw ci yonent bi mu ñu koy wax moo ñu tax a jóg. Moo tax ëpp na dégg te gémmiñ gu nekk ak pédagogie. Bul déglu mukk benn thème ba tax nga déggaat ñu koy waxaat nga ne ah, kooku moom maîtrise naa ko, jaru may dem. Non, demal, di nga fa dégg loo déggul woon. Te bokk na ci njuumte aussi nga dem wala ne ah, waa de saa de waxu fa dara, lu mu wax daal moom lu terre à terre la, nangam nangam, lu terre à terre ci yow, waaye am na niveau bu mu tollool. Yonent bi nag loolu la wax, daf ni sooy dem di déglu ji mbirum diine, soo demee di déglu ji mbirum diine, nee na soo ci benn amee benn na la doy. Yow 100 yi xam nga ko, mais am na benn boo ci jël, jàppal ne am nga chance. Ballighu anni walaw aayatan, moom la yonent bi wax, ballighu anni walaw aayatan. Nee na diine ji toog leen ngeen waxtaane ko, même su fekkee benn verset rek nga jël rek ñëw wax ko rek, xeebuma ko. Qul huwa allahu ahad. Yàlla dana ne yonent bi neel nit ñi Yàlla kenn la, jóg dem seen. Wallaahi borom xol yi nga xam ne ragal nañ Yàlla nañ ci dégg lu rëy. Te itam leçon mënu ko ëpp, ndax de kàddu goo xam ne ñaata ñaata leen rendi ñu ni duñ ko nangu. Neel Yàlla kenn la. Ane ñëw naan oo ñu ba ñëw mu naan Yàlla kenn la, Yàlla kay ñëpp xam nañ ne kenn la. Ku la wax ne ñëpp xam nañ ko, ku la ko wax ak yaa gàtt gis-gis. Su fekkee nga xam ni yow Yàlla kenn ko lu da nga ko xeeb. Yàlla kenn la, bëri na bakkan yu faatu ñoo xam dañ ne woon bii kàddu du fi jub, Yàlla du kenn, ñu ne kenn la, ñu reyante bañ rey leen, mu jaral leen ñu dee ndax nanguwuñ ni Yàlla kenn la. Nga koy xeeb yow. Xam-xam duñ ko xeeb, xam-xam duñ ko xeeb. Te xam-xam bëri na ñu koy natt ci njuumte. Gis nga, déggoon naa li, dégg naa ko, mu ne ah, lii daal moom déggoon naa ko. Ba nga ko njëkkee dégg ak bi nga ko mujjee dégg, est-ce que bokk nañ? Bokk nañ, bokkuñu. Xoolal xam-xam, da ngay am loo xam ne ñaa ngi koy jël mu lay yéem, ñaa ngi koy jël mu lay yéem, mu jaral la nag nga doon bind, nga doon def sa xam-xam ba loolu manqué ci, fii ak dugaloo ko ci xam-xam ba day des. Mu jaral la nag nga dem fu sori dem uti ko fa, fekk fa nga koy jële ji ñoom xeeb nañ loolu. Yow yaa ngi am loo xam ñaa ngi ko xeeb, ñu kële loolu rek, loolu rek lay wër. Kii ngi am loo xam ne mi ngi koy xeeb, kële loolu rek lay wër. Il faut nga xam ne xam-xam noonu la. Xam nga ñuy wax man tukulóor laa wala joolaa laa, dëkk ca Casamance wala dëkk ca Waalo, ba ñoo ni jëxeet biir Gànjaay. May waxtaan ak Aliou Diouf, ma ñëw gis ñaar ñoo xam ni dañoo xool ko ciipatu daal di jàll. Ma ne ko waaw Aliou, kii mooy def ni? Man ma ah, o ga'anga tig, tig taxu, o ga'anga tig, tig taxu. Waaw, man ma ne ko luy loolu? Man ma soo gisee dara, dara tax. Soo gisee mu ciipatu ko dafa am mbir. Lan mbir moom man ump na ma.
Mais kaddu gu ni riche, soo ko xeebee dof nga. Te pourtant du dara ca Aliou, waaye man nekk na ci man lu bees loo xam ne lu am solo la. Loolu mooy xam-xam. Kon il faut ñun ñi nga xam ne ñi ngi déglu ñuy bàyyi xel ni li nga xam ne moom lañ tuddee ne mooy xam-xam bi ci suuf moo nekk ca kaw, lañ tuddee ne xam-xam bi ci kaw moo nekk ci suuf. Ndax mboolem ñi ñu jël référence ñu ne ñoom ñooy les intellectuels te ay wuñ ko ci diini, seen xam-xam yépp ay làmbaatu la. Wa kalimatullaahi hiya al ulya, su ne Yàlla nee na baat jëpp daanu. Waaw, lu tax ngay xeeb Yàlla nee na? Influence bu métti dem na ba ñu bëri ci Sénégalais yi yaakaar nañ ni islam temps bi passé na ko, jamono passé na ko, mais loolu jar na dee. Bëri na ci jeunes yi ñoo xam ne yaakaar nañ ni islam jamono passé na ko, ba tax na du sax les jeunes, mais même yenn paa yi soo ñëwee ba ne waaw Yàlla mën bu fi indi affaire Yàlla nag, affaire Alxuraan yi, nga ñëw kii di prof EPS mu ñëw sol xaftaanam daal di sol mbaxanaam, mu ne ko oustaz, ma koy reetaan, yaay sama barab ñaanal. Mais yooyu feebar la bu ñu war a rocci, ndax loola moom oustaz lañ ko permettre wala jullit? Yow foo ci bokk? Yow lan nga? Bis bi ngay dugg bàmmeel, kan mooy sa sëriñ? Kan mooy sa ustaas? Yow yaay sa ustaas bopp, yaay sa sëriñu bopp. Loolu la, il faut ñu bàyyi xel loolu. Ngeen baal ñu àq su fekkee am na benn.